Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Fi ñu leen baaxoo nuyu mooy Daarul Xudus, ci ndigalul Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, di xalif général de Mouride, ci ndigalal Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Daarul Xudus, ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacké Madina ak Serigne Cheikh ak Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Guy Mbind. Mel na ni mooy jataay bi nga xam ne moom la ñu baaxoo def at mu nekk ngir fàttalikoo ko Serigne Touba radiallahu anhu, muy bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyi ko woon ci njaareem, ñëw fii ci Touba dëkkaale ak boroomam. Bis boobee nag lañ leen di fàttali, mu war a yemook 20 fan wala 19 fan ci weeru septembre bi. Mbokk yi, dañuy daal di jox kàddu gi rek Serigne Ahmadou Ndiaye.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul sunu kilifa gi toog, Sëñ Ahmadul Muxtar, ñuy fàttali ci ndigalul jëwriñam di kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, bis bi nga xamante ne ni baaxoon nañ leen ko fàttali, muy màggaluk Tuuba. Di bis boobu yi muy dëppoog 19 fan ci mois de septembre wala 20 fan yi ci mois de septembre. Sëriñ baa ngi koy fàttali mboolem jullit ñëpp, umma islamiya bépp, fépp fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, sëriñ baa ngi la koy fàttali. Fas nañ ci yéene amal nag ay jataay waxtaan ngir fàttali ni sëñ Mouhamadul Moustapha daan yare, wane it ay exemple ci ñi mu yar. Waxtaan yooyu danañ ko ubbee ji Guy Mbind, incha Allah, ak yenn ci buntu kër yi njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Danañ amal itam exposition bi nga xamante ne ni baaxoon nañ koo amal ginnaaw bu ne ginnaaw suba la màggal. Ren ñu koy def ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa ja di Sëriñ Daaru Xasan Njaay, doon modèle ci ab taalibe, doon modèle itam ci ab jullit ni mu war a melokaanoo ci sàmm ormay Sëriñ Tuubaa ji ak sàmm diineem. Danañ amal itam mbale mi nga xam ne baaxoo nañ daan ko def, di ko barkeeloo itam ca jeexitali Cheikh Mouhamadul Moustapha yim daan taxawoo bis bi le 13 septembre, di ajjuma ji sës ci màggal. Sëriñ baa ngi ci woo mboolem taalibe yépp, mu ngi soññ mboolem ñi aju ci diwaan bi ñëpp, ci bunt kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootuk Guy Mbind gépp, bàyyiwuñ kenn.
Ñuy yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy sa jëwriñ ji la nekkal ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Guy Mbind. Kon nag Cheikh Moustapha di soññ rek mboolem bokk yëpp ak taalibe yi, ni nga xam ni lañ ko baaxoo def, mooy niñ ko dundale fii ci Darou Khoudoss, incha Allahu noonu la joxe ndigal ñu fas ko yéene dundale noonu ci fépp foo xam ni kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk na fa, rawatina fii ci Touba Guy Mbind. Kon mu ci soññi ñëpp, mbokk yi ak taalibe yi, ñu ànd dundal ko. Kon fu ab jullit nekk, loolu jar na nga bàyyi say soxla ñëw fi ngir am jéglu suñu borom. Moo tax sëñ Moustapha nag di woote ak di soññee mboolem taalibe yi ak bokk yi, ñu dundale ko noonu nga xam ne ni la ko ko tedd ki soxlaa ñu ko dundale. Loolu la Cheikh Moustapha wax ne suñ ñëwee rek sëriñ bi ñu woote ko, di fetli lépp nag, muy taalibe gi ak kilifteef gi, lépp mi ngi koy fetli wala njaboot gépp, di jébalewaat boppam.
Di sant Serigne Touba bu baax a baax mi nga xam ne moo waral bis bi ñuy woote fii ci Daarul Xudus, tamit bisam muy Xadimu Rasul. Njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xadimu Rasul gépp dajaloo ci sunu ginnaaw wajur di Serigne Ahmadou Makhtar, ñu koy xoolee jëmmi Cheikh Mouhamadou Moustapha te mat ko sëkk. Ñooy yëgle bis bii nga xam ne mi ngi am incha Allahu 19 fan wala 20 fan ci weeru septembre wii ñu jublu. Ñu fas ko yéenee defee nag fii ci Daarul Xudus. Njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp, kër yëpp teew, tàmbalee ci kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma, jaar ci kër Serigne Mbacke Madina, jaar ci kër Serigne Dan, jaar ci kër Serigne Aliou, jaar ci kër Serigne Ibra, jaar ci kër Serigne Saliou, Jaar ci kër Sëñ Fallu ak seen jigéen ñi fi nekkoon, seenu njaboot nekk fi, te seen càmmiñ yooyu lépp lu ñu def masa def jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Serigne Touba, ñu ànd ci ak ñoom, xàmmee wu ñu góor ak jigéen, njaboot gépp ñu ngi teewu fii ci ginnaaw Serigne Ahmadou Makhtar, ànd ko ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara Khadimu Rasoul, di bokk itam liggéey boobu ci njabootu Serigne Touba gépp. Ndax la tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha bi fi Serigne Touba jógee, mu wuutu ko ci wuutin wu jafe wa, wu sell wa, ba lépp agsi fi tey, lépp rafet. Mu ànd ko ak rakkam yu tedd ya, Cheikh Mamadou Fadel, ànd ko ak Serigne Abdoulahi Lahad, Serigne Abdoul Khadir, Serigne Saliou ak seen rakk yu tedd ya, ñëpp bokk ci liggéey boobu ba turaas bi egsi fii tey. Alhamdulilahi rabbil alamina. Di leen woo ci bis bu tedd bii ci Daarul Xudus, nga xam ne mooy ñibbisi Serigne Touba ci Touba, ci dëkk bu mu gënoon a fonk. Di woo ñëpp ñu mën ñu teew ci bis bii nga xam ne mooy bisu Xaadimu Rasul, mooy ak ñibbiseem, delluwaat ci sunu borom, jógee ci liggéey bu tedd bi mu doon liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñibbisi ci dëkkam bii nga xam ne muy dëkk bu tedd, muy Tuubal Maxruusa. Kon ñu ngi leen ci woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullit yëpp, umal islam yëpp yëpp. Kon nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sunu kilifa Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Ndaje mi nag li ko waral mooy sëriñ bi mi ngi fàttali bis bu màgg bu nekk ci suñu kanam, di bis bi Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ñibbisee woon Touba, di 19 fan ci weeru Muharram ci atum 1927. Bi liggéey bi matee, mu joxoon ndigal Cheikh Mouhamadul Moustapha ko waxtu wu liggéey bi matee fi Njaareem, na nga ma yóbbu Touba te bu xat damm. Su loolu amee nag, lépp lu ngeen sumbati danaa ko àggale. Loolu nag Cheikh Mamadul Moustapha defe ko na ko Serigne Touba defe woon, na ko Serigne Touba bëggee woon. Bis boobu nag moo dellu si, Baye Ahmadul Mokhtar jot ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko fàttali jullit ñëpp, di ko fàttali yoonu murit wépp, di ko fàttali bokkam yi mu bokkal Sëñ Touba yëpp. Ci fàttali googu ñi mu bokkal Sëñ Touba, mi ngi tàmbalee ci kërug boppam gii di Daaru Xuddoos ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, bàyyiwul kenn ci diggante bi. Di ko fàttali bu baax itam mbooleem njabootu Sëñ Touba, li tàmbalee ci soxna Faatija Mbàkke ba ci soxna May Munatu Mbàkke Laylatul Xadar, ñi ci diggante bi ñëpp tàbbi nañ ci biir. Mi ngi koy fàttali it bokki Sëñ Touba, bokki boppam yi, li tàmbalee ci kër Sëriñ Moor Jaara mi mu bokkal lépp ba ci kër Sëñ Masamba, bàyyiwul kenn ci diggante bi. Mi ngi ciy soññi jullit yëpp, di ci soññi taalibe yëpp, rawatina nag mbooleem seex yi nga xamante ni dañoo aju ci Daaru Xuddoos. Ñoom bis bi seen bis la, kuy ñëw na leen fi fekk, kuy dem na leen fi bàyyi. Mi ngi koy fàttali itam jumtukaay Sëñ Tuubaa yi di kër maam Cheikh Ibra Fall, te sëriñ Cheikh Jëmb Fall nekk ci bopp bi ak lépp lu aju ci moom. Sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali bis bi. Mi ngi koy fàttali it mbooleem ñi bokkal réew mi ñëpp, te di ci jiital ki nekk ci boppu réew mi ak mbooleem ñi koy jàppale ca la muy liggéey. Sëriñ bi nag mi ngi digal taalibe yëpp, foofu waaye mën a nekk, li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg te ñu gën koo taamu ci bis bi, nga def ci yitte bu baax a baax. Loola mooy lan? Njàngum alxuraan mu sell te teewlu ko, sellal ko, lu mu gën a bari moo ko gënal, def ko addiyee Cheikh Abdullahi wa Xadimu Rasulihi Cheikh Ahmadou Bamba. Xasaayid yi it, luñ ci man ñu jàng ko te sellal ko, def ko addiyee Sëriñ Touba. Liggéey boobu nag mi ngi ciy jiital daaray kaamil ji ci Touba ak daaray kaamil ya ci Njaareem ak Daarul Moxti. Bu ko tuddee, mel na ni mën nañoo yóbbaale daara yi aju ci kër Sëriñ Touba yépp ci réew mi. Bàyyiwul kenn. Mi ngi ci soññi itam, di ko fàttali mboolem ñi mu bokkul diine ji, muy turuqu suufiye yi ci Sénégal, fu ñu fi mën a nekk. Sëriñ bi mi ngi leen di fàttali bis bi te di leen ci soññi, ndax aw yiw la, te yiwu Sëñ Touba ñëpp a ko bokk, te moom du xatal lu Sëñ Touba yaatal. Ni ko Sëñ Touba yaatal rek, noonu la bëgg mbir mi yaatoo noonu. Kon mi ngi koy fàttali ñëpp te di ci bàyyi xel ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu bokk yi fi daje ak bokk yi ñuy déglu, di leen fàttali bis bi nga xam ne moom lañ jublu, muy 20 fan ci Tamxarit, wala 19 guddi, 20 guddi ci Tamxarit bi, muy màggal gi nga xam ne moom la ñuy defalal sëriñ bi, muy Sëñ Tuubaa, muy bis bi nga xam ne bi ci la ñibbisee Tuubaa.
Bis boobu la ñuy fàttali ñëpp, di sàkku ñëpp ku mën a teew teew ci, ku mënta teew nga def li nga xam ne moom la sëñ bi gënoon a fonk, muy jàng alxuraan. Li jiitu ci màggal gi, lu ñu war a defal sëñ bi, jàpp naa ne mooy li mu gënoon a bëgg, muy alxuraan. Ku teew si na nga ko jàng, ku mënta teew, am ngànt mën laa teew it, nga jàng ko fa nga nekk. Jàng ci xasida, sikrullaahi, istixfaar, te moytu yëpp nga xam ne tere nañ ko ci dëkk bi, muy li lislaam tere. Léegi nag ñoo ngi wax ñëpp di xamal ne màggal gi Sëñ Tuubaa moo tax ñu def ko. Kon nag murit yëpp ak jullit yëpp ñoo ko bokk. Ku mën a teew na nga teew si, ñaanal jullit yi, ñaanal réew mi, ñaanal lislaam, Yàlla def jàmm ci réew mi ak nawet barkeel, dellu ci jàmm. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, bis baa ngoogu, ñu di leen ko fàttali bu baax a baax, muy 19 wala 20 fan ci weeru septembre wi, 20 guddi la ci weeru tamxarit. Bis bi daal bisub tonawu la. Ku bëgg jàmm, bëgg yokkute, bëgg ngërëm, na nga ñëw ci bis bi, ndax lépp fees na ci dell, ndax bis bi Sëriñ Tuubaa daje ak boromam mu koy fay nuroowut ak beneen bis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.